Mbokk yi, way wi ñu leen bëgg a dégtal, sunu maam Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké moo ko bind, di ca wax cofeelam ci alquran bi nga xam ne ci lu mu dugg rek loola doon gëneel. Alquran wàcc na ci Jibril, mu doon gën ji malaaka, mu wàcc ci Sayyiduna Muhammad, mu doon gën ji yonent, sayyidul awwalina wal axirin, mu wàcc ci ummatu Sayyiduna Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam,
ñu doon gën ji xeet, mu wàcc ci shahru Ramadan, mu doon gën ji weer, mu wàcc ci laylatul qadr, mu doon gën ji guddi. Looloo tax sunu maam Cheikh Ahmadou Bamba fonkoon alquran. Daf daan lal lalam ba mu jekk, parfum que teg alquran ca kaw, lal sajaadaam ca suuf, nan ko: yaa kitaabal karim, anta habibi wa xalili wa kunta qablu tabibi.
Malikul xaqul mubin, Muhammadu Rasulullah, sadiqul waadul amin. Kookoy rakki Maam Moor Jaara, góor gi dul tooñ boromam te du tooñ moroomam. Borom adxaltu nafsi wa ahli fii jay bi rasulillah, mooy bàyyi Bass ak Baara, di bàyyi dan ak Cheikh Mbacke. Mooy góor gi demoon Gabon jaari maa yombeeg li mbër wali bàyyi góor. Moo tax mu ni: lakin unaadi kullal bilaadi ilal ibaadi bila nisaa'i. Jërëjëf Sëriñ Tuuba.